Acca, salaamaaleykum mbokk yeeg xarit yi, nuyu nañu leen bu baax, ziyaare waat leen, amaat mbégte ak kontaan te jàkkaarloo waat ak yéen comme ça su nekk ni ñu koy defee ci Wasaare. Tey nag ni ngeen koy gisee, ñu ngi fii si Parcelle di waxtaanee mbirum ki nga xamante ne nii moo di Bougane Gueye Dany. Bougane Gueye Dany nag, ñëpp gis nañ ne bokkoon nañ ci parti boobu nga xamante ne nii moo di parti Yewwi Askan Bi. Gis nañu ne nag jóge na fa. Lan moo tax mu jóge fa? Moom nee na kat mbirum li nga xamante ne nii moo di couleur yi ñu fa def, moom moo ko moom dafa gisul boppam, loolu moo tax mu jóge si parti boobu. Te askan bi nag dañuy tàllal suñu micro, ñoom tamit ñu wax ñu li nga xamante ni moo nekk seen xalaat. Kàggu sama caméraman bi bu baaxee rek, ma tàllal askan bi suñu micro, ñoom tamit ñu wax ci seeni xalaat comme saa su nekk ni mu koy defee. Mbégte askan bi mooy suñu yite. Aca kàggu ñu. Ah, ci salaamaaleykum sëñ bi, nuyu naa la.
Waaw, fay naa la bu baax.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax.
Noo tudd?
Aline Badara Kébé. Aline Badara.
Aline Badara, tey ñuy waxtaanee mbirum ki nga xamante ni moo di Bougane Gueye Dany. Bougane Gueye Dany, gis na ne nekkoon na si mouvement boobu nga xamante moo nekkoon Yewwi Askan Bi, ñu gis ne jóge na fa. Lan nga xalaat que ne moo tax moom mu jóge?
Waaw, Bougane Gueye Dany, man pour man dafa démocrate nag, parce que coalition la ñu wax, ñëpp mënuñ ci gis seen bopp. En plus maa ngi ko dégg moom muy woote coalition, nee na 30 personnes ñoo nekk ci ginnaawam, te pourtant moom turam changé wul ba léegi, mouvement mu ngi tudd Gëm sa bopp, même seen couleur parti changé wul. Comme li mu bañoon fay daf ko nangu fële. Politique bi daal doo comprendre, mun da ngay gëm kii di ko topp di ko topp, mais da ngay dem ba gis na rek wàcc na yoon bi comme ñëpp. Doo comprendre quoi politique bi, parce que politique tamit il faut nga am ci ñoo rancé wu di dem di dem ba tollu fenn fi, parce que mënu ko bañal quoi, ndax Ousmane Sonko moo nekkoon 15 % duy caaxaan, amoon na 15 % élection passée, te moom bu mu fàtte ne élection yi passé dañ ko recalé parce que parrainage matul woon. Kon dafay nekk débutant ci politique, il faut mu topp ci ginnaaw tuuti ba gën màgg quoi. Mais soxla nañ ko nag, bu mu daw, na resté.
Soxla nañ ko Bougane Gueye Dany.
Bougane Gueye Dany soxla nañ ko bu baax, parce que gis nañu ne dina mu ngi yee esprit, jàmbaar la quoi, jàmbaar la quoi, mu ngi def rôle am quoi, jàmbaar la ci société bi vraiment.
Instant yi mën nañ ko séntu si président wala?
Waaw, président yi man gëm naa ne nag day coow nii, mais du dem nag. Loolu moom gëm ne dina dem, parce que mouvement la yor, gis naa ni mu ngi def ay actes, mais nag àggul ci dëgg-dëgg nag fu muy nekkee président de la République Sénégal. Na gën a ramper quoi, jàmbaar la, na gën a góorgóorlu vraiment, na gën a góorgóorlu. Mais nag nay bàyyi xel xam ne politique léeg-léeg bañ ku la supérieur wàññiwul dara, jàngale rek, idéologie rek la ñuy incarné, loolu la ñu gëm ci politique quoi. Ñu ne Bougane Gueye lii la gëm, parce que am nañu ko gëm ci loolu mu idée yooyu mu yor, parce que jàmbaar la nag, gis nañ li mu def. Mais nag bu mu gaaw di xaddi wala mu teg boppam fu mu eggul, topp ci ginnaaw Ousmane Sonko, kooku du dara. Loolu man dama ko nangu woon bu baax a baax. D'accord.
Salaamaaleykum sëñ bi, nuyu naa la.
Fay naa la.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi gërëm Yàlla bu baax.
Noo tudd?
Serigne Fadilou Saw. Serigne Fadilou Saw.
Te tur bi gudd na, sa sant bi gudd na, waaye baax na.
Ci taraar. Taraar sant bi raar na aussi.
D'accord, dañuy waxtaanee mbirum li nga xamante ni moo di Bougane Gueye Dany. Ñu gis ne quitté na mouvement bi nga xam ne moo di Yewwi Askan Bi. Yow naka nga jàngatee jëf ju?
Ah, jóge gi lu tax mu dugg ci moo ko, lu tax mu dugg génn moom moo ko xam. En tout cas man moom balaa mi moo ko, parce que moom li tax mu dugg ba ca biir mu génnaat, loolu moom mbirum boppam la. Bu dee raison yi mu joxe, parce que am na lu mu ci joxe comme ay couleur bi changé wuñ ko yooyu, mais joxul détails yu bari. Mais moom carrément moo xam li tax mu dugg génn, balaa mi moo ko, mais it awma ci xam-xam bu bari wax dëgg Yàlla ci dugg génn bi wax dëgg Yàlla. Mais nag moom contre ma ko ci daal, ndax moom moo xam lan ca biir la tax it mu génn, moom moo ko xam, parce que moom moo dugg ci biir, moo xam li ci biir daal.
Bi mu ber yoonu boppam ni, est-ce que gëm nga ne mën na see nekk président moom?
Ah, nekk président waaw, man pour man ah, mais yombul lool daal, parce que Sénégal moom dañoo tàmm politique yi ku leen nax lañ gën a tàmm. Wax dëgg Yàlla man gis naa ne Sénégal moom carrément dañoo pare gu ñun pour jël nit gëm ko rek ngir ay conviction, mais dañuy jël nit koo xam ne par exemple dañu ko jël ngir kii parti bi la bokk, wala diw moom la àndal, wala am na doole day finance ci nit ñi, genre laa gis. Mais Bougane man pour man instant yi ñu ne ci réew mi suñ ci jëloon Macky Sall ñu ne kenn la ñuy fal fi ne nii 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 tey bu doon élection yi man maa ngi ci Bougane, ñi fi nekk nii laa wax, maa ngi ci Bougane tey. Waaw, parce que gis naa ne lu mu bon bon li mu am mi ngi koy bokk Sénégal yi, mi ngi def loo xam ne bu ko bu ay moroom doon def réew mi dana avance, parce que lu mu bon bon créé na ay entreprise, mi ngi jël ay seen ñu ci liggéey, te lim yor mi ngi koy bokk askan wi, mi ngi def social, mi ngi dugg, mi ngi génn, mi ngi dem ci askan di xam ne li seen jafe-jafe, donte loolu sax du rôlam, te am nañ ñu ko ñoo xam ne jox nañ leen ay responsabilité, ñoom ñoo waroon dem ci askan di nemme ko jafe-jafe askan wi pour saafara ko, defuñ loolu. Donc moom bu yoree alal joo xam ne moom moo ko moomal boppam, bu ko neexoon mu def ne ñëpp def dem ci noosukaay fare toog fa toog lekk li mu yor, mais lu mu bon bon li mu yor mi ngi koy bokk Sénégal. Donc loolu moo tax fi mu ne nii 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 bu tay doon élection man moom laay watil. Non, bu doon tey non, élection dafa sori, lu ne xew mën naa xew ci diggante bi, mën na maa gis keneen ku def lu tax moom sama xel sopp, mais pour le moment laa wax, pour le moment nii maa ngi ak Bougane. Ñi fi nekk moo ci taneel daal, mais nag ku baax moom gisaguma ko 100%, mais moo ma fi taneel.
Ay, salaamaaleykum sëñ bi, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant bu baax.
Noo tudd?
Xaadim Ndiaye.
Ñuy waxtaane mbirum li nga xamante ni moo di Bougane Gueye Dany, ñu gis ne quitté na parti bi nga xamante ni moo di Yewwi Askan bi. Naka nga gisee jëf ji?
Ah, man li ma gis mooy man Bougane dama ko desee wóolu quoi. Est-ce que nekkul ni maanaam dafa doon filtrer gars yi? Parce que raison yi mu joxe nii moo ko tax a génn, man doyuma quoi. Parce que et puis politique gu Sénégal dafa saldi quoi. Man lan mooy wax ni Bougane liggéeyul ak Macky Sall? Ndax nooy bokkeek nit mbir ngeen dox ko ay weer ba loolu doo nga des si nga xëy suba bëgg a jël benn point ni loolu rek moo bëgg a tax nga génn. Man loolu daal jaaxal na ma quoi. Loolu daal jaaxal na ma trop daal. Man daal des naa ko wóolu quoi. Waaw, ak politique gu Sénégal ni muy doxee moom dafa xaw a salte quoi. Man daal du ma miimal kenn dara quoi. Parce que fu ñu demee ba Macky Sall mën a ànd ak Idriss Seck moom léegi daal man daal xamatuma daal, wala wóoluma ci kenn daal.
Kon da nga xalaat ne Bougane mi dafa war a dem ànd ak Macky Sall wala?
Ah, man naa ne politique moom kenn du dee, kenn du wax same. Bu demelee bopp it man gëwma ne dana am dara quoi. Wax dëgg Yàlla gëwma ne Bougane mën naa am dara fii ci dëkk bi. Wax dëgg Yàlla xaw ma lu wax dëgg Yàlla moom xaw ma yaakaaruma daal mën naa am dara moom.
Demalee boppam.
Bu demele boobu gëwma ne dana am dara quoi. Koo gisee maanaam politique ni mel ci Sénégal rek ak képp ku dëkk ci dëkk bi di xool ni dëkk bi doxee nii, jàpp ma ni Bougane bu demalee boppam dana am dara quoi.
Daa ku nekk si ginnaaw.
Waaw, jàpp naa ni daal Macky Sall lay liggéey daal. Man daal jàpp naa loolu bu baax a baax, jàpp naa ni moom lay liggéeyal. Waaw, jàpp naa ko bu baax a baax. Ndax et puis après bi élection yi jàllee, Macky Sall recevoir woon na ko fi, te bi mu génnee waxut kenn dara, dafa dem toog waxut kenn dara. Et puis gisaan nañ ko mu ñëwaat mel ni contrat état bi tàmbaliwaat. Mais man daal politique gu Sénégal daal moo waaw moo doy waar quoi. Man daal wóoluma ci kenn, boo bëggee dégg-dëgg moom wóoluma ci kenn moom.
Maaleykum sëñ bi, nuyu naa la.
Fay naa la.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant bu baax.
Noo tudd?
Abdou Dia. Waaw.
Tey ñuy waxtaanee mbirum ki nga xamante ni moo di Bougane Gueye Dany. Bougane Gueye Dany gis nañ ñu bokkoon ci parti bi nga xam mouvement bi nga xamante ni moo di Yewwi Askan bi, ñu gis mu jékki-jékki génn fa. Yow naka nga jàngatee loolu?
Waaw, man de Bougane wax dëgg Yàlla li muy def ànduma ci ak moom quoi, parce que yaakaar naa mbooloo mooy doole. Parce que Bougane balaa ñu doon koy xam dafay fekk mu dem ci élection ba ñëwaat, ñu xam ne fii mooy baasam wala lii mooy dooleem quoi. Mais wax dëgg Yàlla Bougane moom lum ñu war a mën a wan lu tax muy imposer boppam man gisaguma ko quoi vraiment. Parce que mus fi nekk maire, musul dem ci élection présidentielle, benn yoon la jéemoon présenté wu, matulul ay parrainage. Vraiment bu ñëwee nag di imposer wu ci kanamu ay Khalifa Sall ak ay Ousmane Sonko, kooku moom ñun daf ñuy jaaxal quoi. Lu dul rek da ngaa nekk benn patron de presse, xam nga du benn quoi vraiment, réalité yi du ñu benn. Nga nekk patron de presse ak nga bëgg a jiite dëkk bi wala nga bëgg fi nekk dara du ñu benn. Donte nag yor na benn organe de presse boo xamante ne bi nit ñi ngi koy bàyyi xel, mais loolu ak base politique du benn. Waaw, daal laa gisee.
Bougane Gueye beru bi mu beru nii, est-ce que xalaat nga ne mën na am dara?
Man gëmuma ne mën na am dara quoi personnellement. Waaw, parce que man daal wax dëgg Yàlla Bougane damaa gisul lu war a mën a tax dëgg-dëgg ñu mën ko wóolu quoi vraiment. Fu mu wanee boppam ba tax ñu mën ko, te tamit imposition ni muy imposer nit ñi nii quoi, man niruwuma nit ku démocrate koo xamante ne bii man vraiment xawoon naa ko gëm tuuti quoi, mais nii nii moom man bokk naa ci nit ñi ko weddi quoi.
Lan moo waral weddi bi nga ko weddi?
Waaw, parce que déjà rek li nga xamante ne bii moom la réclamé ne loolu moo ko jëlee ci coalition bi, yooyu pour man ay détails la quoi, ay couleur, ay kii logo. Mais xam nga Bougane nekkul moom moo créé kii bi coalition bi, moom dañ ko ci woo quoi. Su fekkoon ne moom moo créé coalition bi, war na mën a taxaw discuter ci logo bi, couleur bi et cetera. Mais coalition bi Khalifa Sall moom moo ko doon dox ànd ci ak Ousmane Sonko ak ñeneen. Buñ ko wooyee pour mu bokk ci nag, mu ñëw bëgg a imposer ñëm fa fekk ne leen nii lañ koy doxalee. Gaa man loolu moom vraiment daf may jaaxal quoi, daf may xaw a nit boo xamante ne bi dafa xaw a nekk nitu dictateur quoi, moo tax ma xaw a reculer tuuti ci côté am.
Aca jërë ngeen jëf, yaakaar naa ne ni lañ leen ko waxee woon, comme ni ngeen ko doon gisee, ñu ngi woon fii si Parcelle di waxtaanee mbirum ki nga xamante ni moo di Bougane Gueye Dany. Bougane Gueye Dany nekkoon si mouvement boobu nga xam ne moo di Yewwi Askan bi te mu jóge woon foofa. Dégg ngeen nag askan bi liñ ci wax, ndax kat ni ma leen koy faral di waxee saa su nekk, seen mbégte mooy suñu yitte, kon ni ngeen di bëgg rek la ñuy def. Di jaajëfal kàggu sama caméraman bi, jox leen rendez-vous ba beneen yoon incha Allah ak Wassare. Jaajëf.